Moom moo jiitu peut-être dialogue loo xamante ni moo gën a nekk priorité que dialogue bu ñu ko def askan dañ nekk ci jàmm, dañ amal ay élection ci jàmm.
Khalifa, xam nga junj naa la ko fi démb. Dialogue bi ñuy woote di woo responsable politique yi ak ñi nga xam ne tey ay cadre lañ, ñoo xam ne tey jàpp na ni ñoom ñoo war a dem ci dialogue boobu. Président Macky Sall dialogue national la waroon def. Xam nga dialogue national mooy muy concertation nationale boo xam ni calendrier bi ñu pousse, calendrier bi ñu dàq, benn parti politique moomu ko. République bu Sénégal moo ko moom, askan wi ñoo ko moom, ñooy dem ci urne, ñooy voté, ñoo moom date bi. Calendrier républicain la. Comme république bee ko moom nag, nga dàq ko, booy concerté wu wala ngay dialogué, da nga war a déglu askan wi, ñoom lan, ban raisonnement la ñuy raisonner, lan la ñu bëgg, lan lañ lay jottali seeni kàddu loo xam ne mooy seen bëgg-bëgg, loo xam ni boo sañoon, bu ñu sañoon loolu ngay doxal. Kon walis ka nag ngay dialogué benn wala ñaari parti politique yoo xam ne ay la yéwén dañuy tuddoo ci turu millions yi doomu aadama yoo xam ni am na ci seen biir ñoo xamante ne nii askan wi taxu leen a xëy, askan wi taxu leen a gont, seen bopp dong moo leen tax di xëy, tax di gont. Askan woowu nag, maam Khalifa, boo bëggee dialogué ak ñoom, jàmm del ci réew mi, du ñu toj, du ñu yàq, du ñu manifester, duñ la wanati dara loo xam ne day jëm ci seen naqar. Bu ñu lay manifester di la wan ni suñu démocratie bi dellu na ginnaaw, lenn kese mooy premier terme de référence ci dialogue bi. Ñu xaaroon nga génn ni jàpp naa datu élection yi nangami fan ci mois de mars bi ñu dëgmal, dañuy dem ci ay élection. Su boobaa xoolal, apaiser nga tension yépp. Li ci des nag ay détails lay doon, waxtaan day am, porte yépp day ubbeeku, ñi réere woon dinañ gindiku, parce que li ñu soxal mooy ñu dem ci ay élection. Premier terme de référence ci dialogue tey ci réew mi, pour mu dugg ci bopp yi, xel yi mën a dal, xol yi mën a giif, mooy ñu jàppoon date. Mais pas ñu ñuy prôné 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 dialogue, dialogue, dialogue. Dialogue waxtaan la, waxtaan mën na am déggoo, waxtaan mën na am ñàkk déggoo. Su ñàkk déggoo amee nag, kuy doon le plus perdant? Askan wi nga xam ne tey moom moo ciy perte, parce que moo soxla yàkkamte pour dem ci ay élection. Kon li ñu gën a soxla, Khalifa, tey au delà dialogue, jàpp date. Date la ñu soxla fi ñu toll nii, date, date, dem élection, date bi. Après dialogue. Yaa yor décret, jëlal décret ni jàpp naa datu élection yi tel, woo gaay kat, waxtaanal leen, parce que yow yaay l'homme le plus renseigné ci réew mi. Nga xamal leen ni leen kat enjeu bi fii la toll, fii la toll, fii la toll. Yéen candidat recalé yi kat, su ma sañoon ñaan naa leen lii, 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 parce que kilifa nga. Yaay kilifa gi, yaay yilif ñëpp. Ñaan naa leen lii, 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 lii. La nga leen mën a xamal ci ay information yu xam ne enjeu la ba waruñu mën a bokk ci lii puus réew mi muy dugg ci guuta, ñu xam ko. Bu boobaa bu ñu doonee ay patriote bëgg Sénégal, dana la ci fekk si. Ñi noppi pour dem élection, nga leen kat ah, dinañ def lii ak lii ak lii, date bii kat d'accord ngeen ci ñu dem ci élection, jege na seen durée de campagne day wàññeeku. Ngeen xool jumtukaay yi mën na leen accompagner ci wàllu média bi, wàllu presse en ligne bi, ngeen mëne seen campagne pour mën a am benn visibilité bi, wax seeni programme nangam nangam. Bu ngeen ci déggoowee, ñu dem génn ci loolu. Su boobaa nag ay li yéwén, jàmm dana am. Mais boo jàppul date, di woote dialogue, léegi maam Khalifa, dialogue boobu, ñun dialogue yi fi am yépp ñaata fan lay diire? Bu ñu demee dina am commission sociale, commission politique, commission nangam. Te fi ñu toll nii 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 nii, Khalifa, li ñu soxla mooy président day jeexal, te soxla wu ñu muy am siège vide, te moom nee na du am siège vide.
En aucun cas, moom nee na le deux rek day dem.
Ah, léegi bu élection amul le deux?
Ah, question la. Non, bu fekkee peut-être président du am le deux, bu fekkee consensus trouvé wuñ ko, ndax ay jafe-jafe du am aussi.
Maam Khalifa, consensus bi soxla nañ ko, soxla wuñ ko. Li ñu soxla ñun, jàpp date, dem ay élection. Même deuxième tour buy fekk mu nekk en cours, tombeeg le 2 avril, su boobaa xëy na ñi nga xam ne ñooy autorité compétente yi nga xam tey ñoom ñoo am prérogative ci loolu, danañ xool lan la ci loi wax ba durée boobu ñuy pare li nga xam ne mooy deuxième tour bi. Su boobaa passation de service am wala kuy gérer intérim bi eggale élection yi ak yu ni demee. Mais quel que soit alpha, fi ñu toll nii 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 nii, Khalifa, bu élection amul ci date bi mu war a am, le 2 avril, le 2 avril boobu tey, président xam na ne moom ci la mandaam di jeex. Mais wax na ci biir waxam ni tamit moom am réew kenn du ko bàyyi noonu tant que ki ngay jébbal lengay mu war la wuutu ne ñëwul. Foofu tamit da ngay gis benn suspense boo xam ni yow fii tey, ndax moom buy dem kan la war a bàyyeeg réew mi? Te waxu démission wax nañ ko ko, mu ni du démissionner. Léegi nag foofu boo amee xel tey xalaat di xeltu, da ngay xam ne lan moo wund loolu ca gannaaw, loo xam ne ni yow mën nga koo jàngat, jàpp ni kat ay la yéwén, est-ce que bu élection amul Wax na ni moom du yokk mandat, du def troisième mandat. Mais dana toog ba kii ñëw mu jébbal ko réew mi. Loolu après lan lay doon? Ak buñ ca àggee la deux bi nu muy demee? Loolu yëpp, maam Khalifa, day doon loo xam ne day tey xel. Li ñu soxla bu datu élection yi amoon, jafe-jafe yooyu yëpp mën nañ ci waxtaan, négocier ci ba am buñ ca àggee du am benn réeroo, du am benn tension, réew mi continuer day nekk ci jàmm. Mais kan.
Et que le meilleur gagne, comme ni mu ko waxee, président loolu la woote. Waaye Baye Moussa, am na beneen aspect aussi muy.
Que le meilleur.
Et que le meilleur gagne.
Loolu la wax.
Waaw.
Ah, man xaaruma woon ci moom loolu de.
Ah, loolu la waaye mais.
Xaaruma woon ci moom loolu de.
Peut-être jot nekkul woon jotaayu politique.
Nekkul woon.
Nekkul woon jotaayu politique.
Mais homme politique la.
Ah, loolu la ñu wax.
Mais homme politique la.
Te déjà doyen Alassane Samba mu ngi ko doon poser question, mu ne ko nekkuñ ci li nga xam ne moom mooy ci jotaayu politique quand même. Xëy na peut-être mën nañu am bénéfice de, comme ni ñu koy waxee rek, compréhension que ni loolu moo tax mu waxee ni mu waxee.
Ah, xaaruma woon ci man de. Homme politique la de. Saa su waxee yóbbante na ay code yoo xam ne ni langage politique la yoo xam ni politiquement boo ko décortiquer di nga xam ni homme politique bi mooy wax. Waaw, calcul politique bi day saf sàpp ci ay discours yoo xamante ni des fois da koy wax. Donte nag rafetlu nañu wax ji, mi ngi ñoddi ak a yóotu ak a woote ci lépp luy indi ak dal ak jàmm. Lu nekk ci ginnaaw loolu yépp tamit, Xalifa, réew mi daal jàmm la soxla d'abord. Waaw, mais date bi rek lañ soxla ñun.
Voilà, justement.